Zik FM Dakar 89.7. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy doog a jël ci studio El Hadj Mansour Mbaye, immeuble Serigne Abdoul Fattah. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax. Nekkoon ci waxtaan wu am solo jëm ci tëjeeg tijji bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci ñii leen di ay homme politique, rawatina itam ñiy yëngatu ci wàllu média. Ci média yooyu itam la ñuy daal di desandi ak génn bi nga xamante ne ki leen di Elimaanu jëwriñ wi génn na ko. Nekkoon nag réunion bi mu doon di amal, waaye ci sortie boobee nag gis nañ ay attaque yoo xamante ne c'est répété ci ñi leen di société civile bi, taxé na leen ay fumier. Ñëw na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di këru liggéeykat yi, média yi, jàpp ne am na ñu bari ñoo xamante ne dañ leen war a boycotter. Ñëwaat na ci magistrat yi, attaqué itam kujje gi, daanaka bàyyiwul kenn, moom mi nga xamante ne moom moo di Elimaanu jëwriñ wi. Loolee nag dinañ ci daal di dikk léegi léegi. Alors Modou, bu ñu ñëwaatee ci sortie bi mu def démb ak attaques yu multiplier wu encore jukkee ci Elimaanu jëwriñ yi, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, xanaa joxaal la benn information rek, muy Karim Wade bi nga xam ne moo jiite PDS, nekk foofu ca Qatar. Bindoon na ci bi ñu jàppee Badara Gadiaga ci turu PDS bi yëpp, ñaawlu ko, waaye yabalaat na avocat bi nga xam ne jege na ko lool, muy maître Seydi Diagne, pour mu taxawu ki nga xam ne Seydou Diagne, waaw, mu taxawu ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga.
Très bien, dinaa ñëwaat léegi léegi ci yow. Ah, ma delluwaat commercial, ànd ak Formose, daal di dellu siwaat.
Lii mooy nguuru ak Canal Plus. Waxu buur waaw la sant. Canal Plus nee na waaw. Bànneexu leen ci programme yu am solo, Nouvelle Reine, Roi du parquet si basketball, BAL ak NBA. Ku nekk ci mën a am ngir békk jamono ji. Jëfandikoo leen ay formule buur ak décodeur HD si 3000 francs dong li ko tàmbalee si formule access, te parabole bi ak installation bi doo fay dara.
Grand Mehmet, Canal Plus Sport 2.
Alors, de retour, merci beaucoup, hein. Merci beaucoup à la régie pour la page publicité. Alors, dañu nekkoon itam ci sortie bu premier ministre bi nga xamante ne def na ko démb, Modou Fall.
Bon, gis naa ko démb mu def noir blanc, ma xam ne bu ñuul, yëre bu weex ci kaw, wax li ko naqari lépp. Waaye li ma ci jaaxal mooy dafa tàmbali koñ ba koñ. Benn dof daa fekk ñëpp taxaw, mu saaga benn waaye, yëkkati loxoom na ko: "Kan ngay saaga?" Mu ne ko: "Koñ ba koñ." Waaw, dañu ko ci saaga wi laa bokk. Waa ji da doon seppi boppam quoi, ne ko: "Man ci saaga wi laa bokk." Mu ne ko: "Koñ ba koñ."
Fu mu la fekk yaa ngi ci.
Waaw, comme mi ngi ci digg bi rek, moom ci la bokk. Premier ministre yi démb rabassé na koñ ba koñ. Waaw, man nag li mu def démb miin naa ko ci moom. Miin naa ñetti mbir ci moom. Miin naa saa bu génnee di wax dina attaqué ñi koy opposé, attaqué ñi bokkul gis-gis. Miin naa saa bu génnee di wax, wax waxi boppam kase, lu ko arrangé kase, lu jëm ci boppam kase. Miin naa saa bu demee ba gisatul lu mu xam ci biir partem wala ci biir coalition wala ci biir nguur gi, génn weeje leen. Ñett yi yëpp miin naa ko ci moom, te bu ci nekk nag amalut njariñ sénégalais yi. Ñett yi may wax yëpp amalut njariñ sénégalais yi. Génn xas ñiy opposé, mel ni ku leen di opposé, amut njariñ, ndax opposé tut moo yor pouvoir, tollu tut ci xaste, ci ut solution ci jafe-jafe sénégalais yi la war a toll. Loolu foofu la ko sénégalais yi xaar, loolu la sénégalais yi di déglu ci moom. Solution yaa ngi nii, fii laa jaar ba am ko, nii laa jaar ba def ko, fii lañ ciy tàmbalee, fii lañ ci yem, mu ngi nii ngeen jàkkaar lool. Dee leen jural ceeb bu seer lool, dee leen jural ceeb bu yomb lool te seeroon, dee leen jural courant bu yomb lool te seeroon, dee leen jural ndox mu yomb lool te seeroon, dee leen jural location bu yomb lool, passe bu yomb, essence bu yomb, carburant bu yomb. Loolu lépp duñ ko dégg ci moom. Day génn xas. Kan lay xas? Dégg nga muy tontu, mais nu koy tontuwaale waa Gëm sa bopp mi nga xam ne def nañ point de presse barki démb, mu déclaré ak démissionné, mu naan leen duma démissionné, fenn laa demut, maa ngi nii. La Ahmed Ndiaye na woon daa bañ a dem.
Mooy mu ne fenn laa demut, maa ngi nii toog. Benn boobu amulul Sénégalais yi njariñ, muy jàkkaarloog ñi ngay opposé di leen attaqué guddi ak bëccëg, suba ngoon. Bi ko ñaareel, nga jàkkaarloog réew mi chaque jour, nga di leen wax yow li nga bëgg, li la naqari, li nga jàpp ne say manquement la. Waaye yow ak lu la mën di naqari, ñun lu ci suñu yoon, say problème loo ñu ciy wax? Yow nax nga ñi, nax nga ñu, wër nga dig ñu, wax ñu loo mënut ba ñu jox la réew mi. Yàlla nattu la nga nekk premier ministre, am fonds yoo xam ne amuñu ko. Boo jógee suñu carburant ngay dawal, suñuy oto ngay dawal, suñuy motaar moo lay dal, suñu xaalis ngay solo, ñu di la fay salaire bu wóor, nga ciy faj soxla fu ne. Waaye ñun bu ñu añee du ñu reer, nga dañu wax sa problème yoo xam ne daa am ay manquement ci sa jëmmu. Nan lañ la koy dollilee? Yow def la góoñu dara di wax nuñ lay dollee. Amalut njëriñ réew mi. Bi ko ñetteel mooy problème bi ci biir coalition bi wala bi ci biir parti bi wala bi ci biir gouvernement bi, mu génnee ko ci kaw. Loolu du worma ci ki nga xam ne Yàlla da koo nattu. Gis nga, président nattu la ci nit, nattu bu garaaw boo xam ni ki ko xamul day rëy ci moom ba mën na koo yor di ko dóoree, di ko saagaa, di ko xastee. Ki ko xam da koy tiital ba du tëdd fenn di fa xaar nelaw. Natt bi mooy Yàlla dani la: qulillahumma malikal mulki tuuti mulki man tasha, ba laaya bi jeex na la. Bu ma la koy jox, dama koy bif ci nit jox la ko. Su ma koy jël, du ma la tàggu, dama koy bifaat ci yow jox ko keneen. Waaw, lu ñuy bif, bif gi neexut. Bif mooy jàpp rek xëcc. Boo ko defee yére mu xottiku, boo ko defee loxo mu fuxëj, boo ko defee tànk mën na fuxëj, boo ko defee tubéy mu xottiku. Bif lu foor la. Mu ne bu ma la koy jox, dama koy bif ci nit jox la ko te du ma la tàggu. Bi ma koy jëlaat ci yow, dama koy bifaat ci yow te du ma la tàggu. Daal di waxaat leneen, mu ne kullukum raa'i wa kulluhum mas'uulun an raa'iyatihi. Képp ku jiite, bu ëllëgee boo ñëwee dina laaj, dinaa la laaj ñi nga doon jiite noo leen jiitee. Kon ab nattu la te kuñ ko jox. Waa nattu boobu, bu ko Yàlla dénkee nit nga ànd ak moom, muy Diomaye ak Sonko, ba nga yegsi, li la naqari ci biir lu tee nga muñee ko li la neex ci biir. Yow Ousmane, li la naqari ci président Diomaye, lu tee nga muñee ko li la neex ci président Diomaye? Muy dëgg la, yéen a ànd de, ngeen gungente ba mu doon président de la République, nekk au pouvoir. Waaye bu ko neexoon du la jox premier ministre, parce que moom la Yàlla nattoo mu sañ a nommé ci biggam boobu ku ko neex, mu seppi la ci 18 millions habitants yi na la yaa ma ci doy. Waa la la ci naqari ci moom, doo ko fayee li la neex ci jëmmam ji, muy cër boobu mu la jox te mënoon la koo xañ. Waaye il faut nga génn reeteet ko. Kañ la président Diomaye di yëg ni moom mooy président wu 18 millions habitants yépp ba Ousmane Sonko nekk ci biir? Tuddee na ko fi baatu Serigne Ngoundou démb, dégg nga bi muy wax muy président Diomaye Bassirou Diakhar Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko baamtu. Kañ lañuy yëg ni Ousmane Sonko mu yëgal nañu Diomaye mooy président de la République, mu tolloog moom ay at mooy président, mu néew ay at mooy président, mu xam mooy président, mu tële mooy président, mu mën mooy président, muy wax mooy président, waxam néew mooy président. Gën.